Yéen bokki àdduna, Cheikh, yéen bokki Sénégal, yéen bokki àdduna, Cheikh Mouhamed Ibrahim di borom xam-xam bu mag bu kenn dul naatable ci wàllu ñaan, seet, maanaam asraar ak wàllu fajum cosaan. Képp koo xam ne da nga bëgg a tàggalikook cigarette wala sangara, ku rab jàpp wala ku mënta am doom wala ku néew kàttan ci wàllu sëy, wàllu gàllaaj ngir aar sa yaram, mbirum samp nit wala gàllaaju kër wala mu jox la daraja ju mat sëkk ak bayre, seetil Cheikh Mouhamed Ibrahim. Loolu mbokk yi moo ma ci doy fii ci biir réew mi. Mu ngi nekk ci Nord Foire, téléphone am 77 187 61 30.
Gëm-gëmam tamit day ñaan Yàlla tamit dolli ci, du ci yàq dara. Loolu lañ ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam lu seetu guy ci barke Cheikh Fall, ñu daan Reug Reug waaw.
Lan nga wax waa Thiaroye, question boobu yaa?
Waaw, Thiaroye su may jarbaat lañ dèjà, ndax am naa fa suma mag bu jigéen fa lay sëy. Nañ ñëw ci jàmm, xam nga, ñibbi si jàmm, seen mbër daanu, xam nga, ñu ñibbiwaat ci jàmm incha allah bu soobee Yàlla. Loolu lañ leen di ñaan incha allah. Di wax waa Guédiawaye ñu teel a génn ñoom ñëpp feesal stade bi teel incha allah. Di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ñuy wasaare Guédiawaye info, you know me. Ok, katapi bëggee waat aja gaynde gi.
Ñu lay jaajëf Issa, ñu dem xool président Pathé.
Beeg ñëpp a si yem, bala moo daanu nga xam ne dee na. Kon làmb kenn mënu seen naxante. Waaw, ñuy gërëm ñëpp, di gërëm Sénégal gi yëpp, am jàmm. Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Di leen wax nag ni leen am naa fan si yëpp, nañ ma xaar, am naa lu bees tàq luy waaj a ñëw. Fa la ñuy décoder combat bi.
Lan la? Lan la?
Dañuy décoder combat bi.
Ah, après combat bi.
Après combat bi am na ñeneen ñuy ñëw pour ñu tas combat bi, kenn ku ne sa faay ma wax la ko te du deñ. Loolu moom maa ko tege baaram.
Mais fi mu ne nii loon ci mën a ñamal ci ñoom ñaar?
Loolu si
Fi mu ne nii loonu mën na ñamal ci ñoom ñaar?
non, lu passé li ma leen ñamal nii.
Non, seen état de forme.
Non, nee naa la guy gi daj na si combat bi loo xam ne mosu koo daj.
Reug Reug nag.
Waaye Reug Reug du fu mu jógee, championnat la jógee, ñëw continuer confirmé. Reug Reug moo gën a compétir. Reug Reug dañ koo tege nee.
Kon xale yi wax ni guy gi da koy dóor mu daan, loo leen di wax?
Non, lamb ji bu si amee loolu rek moo ma si bett, dóor mu daanu. Waaw, mën na commencé si xeex, mais man si bëre bi laa gën a gis, parce que ñoom ñaar ñëpp amuñu fooru xeex. Ñoom dañuy dajji dugg. Xam nga fees sax yenn saa nga yor paaka di fees, mais am na fu muy toll semmiñ ngay yor dóor. Waaw, ku fa njëkk a dem, ku njëkk a xam loolu rek gañe nga combat bi.
Mais gars yi nee nañ est-ce que guy gi bu bëree, maanaam xeex bi, est-ce que gënu koo arrangé?
Guy gi non, kii boo ko daanee te xeexoo ak moom munul ne, parce que bërekat la. Bërekat doo bëree ak moom da ngay xeex ak moom, daan nax ko daan ko. Mais bërekat li mu mën a fooram boo ko si fekkee mu rey la. Kii yóbbu nañ lépp pour mu leer si noppam.
Kon daal pare ngeen su ma déggee.
Xool asamaan la, jarul njëkkante, mooy 5 minutes lépp leer. Xanaa xam suba moom Yàlla moo koy def. Mënuma la wax kii daan parce que man binduma sama bopp, mais mën naa laa wax qualité yi, li ma la si wax nii du deñ.
Nee na Reug Reug dafa yokk. Mais Reug Reug ak poids bi mu yokk, lan nga ci wax?
Non, moo ko war koo am guy gi boo diisul da ngay jóg.
Mais est-ce que du ko sonal ci pour rapidité bi mu amoon ci bëre bi?
Ah non, poids bu bëri bu fekkee gan la si yow da lay sonal, mais bu fekkee ne yow da nga kaa liggéey du la sonal.
Mais gisoo ni gan la ci moom nii?
Non, loolu moom la de.
Parce que ci combat bi la ko gane ak rapidité.
Loolu moom la, loolu moom bala ma ko gëm gis ko si géew bi. Ndax mbër bala nga kaa xam mu sumee ko ba lagg ngay xam kan moo naan ak kan mu naanut. Mais fi ne nii moom boo ma laajee ko naan, bu ma la ko waxee damay wax lu ma leerul. Ah, si biir combat bi moom guy gi lan la war a mën a xañ Reug Reug? Waaw, lu leer a ngi noonu. Da koy bañ a xañ mu njëkk a bëre. Guy gi na koy xañ mu njëkk a bëre. Guy gi li muy wër bu ko gisee moom moo war a njëkk a dem, mais bu mu xaar Reug Reug di bëre si, parce que chaque jour Reug Reug bu bëree bu defee benn kale du bàyyi, day topp beneen kale, kale boobu deñ mu jëli beneen. Fu nooy lay bàyyi, fu nooy mu jël, fu dëgër mu bàyyi. Looloo gën a garaaw si bëre Reug Reug.
Mais guy gi ni mu doon takkaayoo téere yu bari, est-ce que lamb ji arrangé na ko?
Non, ça dépasse ñu koy solal, loolu moom ñoom ñoo ko xam de.
Parce que mbër moo xam ni day jàpp day bëre.
Tey lamb ji boo wutee kenn fu mu jàppandu nax nga sa bopp. Lamb ji waroo amal kenn fu mu jàppandu bu dee nit nga, parce que bërekat fu mu jàpp day dem. Waaw, loolu moom staff bu ñu nelawee ñoom la. Man àgguma si biir daal, wàllu teen la comme ni ngeen yem laa yem. Waaw, mbëri bëgguñu ku leen xool. Waaw kay.
Lan ngay wax guy gi su côté cumbukaay bi, comme lu daloon Balla Gaye 2, ñu gis ni bari woon na nit lool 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 lool.
Waaw kay.
Est-ce que loolu tamit du kii guy
Waaw. Waaw, merci. Gisoo ni ñuy invité nit ñi, xoolal. Gis nga, xam nga réel borom teyul, waaye réel réelaat borom a ko tey. Guy gi Balla mi passé war na kaa yee te xam ne Guédiawaye dañoo soxla victoire. Reug Reug bu daanee guy gi loolu palmarès la, lu ko dàq daa am fenn si moom. Mais ñun tamit noonu lañ soxlaa combat bi ñëw si moom. C'est ça le problème, ku mën na daan, ki daan Yàlla na gën si moom. Loolu laa si mën a wax.
lay jaajëfal, lay jaajëfal.
Waaye moom la ma kii laaj léegi, ma ne la guy gi munul daan sa waaye sans xeex, mais xeex bi bu mu sax bu gisee penalty na dem. Komp nga fees bi ba ngay fees ba si yàgg gaan mu laaj jaasi, da ngay jël jaasi tojat boo paree teg jaas ji continuer wala Waaye ndaanaan waay junni neex na mais cey 2000 du moroomu junni.
Simple bi mbaa.
Waaye ponkal mu toll ni Reug Reug boo fi nekkee di ko simple daan ko nu yomb moo gën sa waay bu ñu dugal. Na bàyyi mu bëree ni mu mën.
Dañ leen tàmmee jot.
Dana la yàpp bu fekkee jomb la loo sa am na la doy. Yàpp bu dee da laa jomb loo sa am na la doy.
Lay jaajëfal.
Jaajëf.
Merci.
Gis nañ ne
Ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm. Waaw, di wax ni tey moom bis jour ji xam nga di ñaanal Yàlla suñu mbër, Yàlla may ko ndam, waaw.
Président bu préparé mbërëm ba mu naan quelques heures moo def mu sëgg, lan ngay yëg moment bi?
Waaw, pression xam nga, stress, waaw, ak xam nga rek bëgg ndam quoi. Waaw, bëgg ndam ak pression bu ngand nag, waaw.
Nga ñëwee gis ko, ban état d'esprit nga ko gisee?
Waaw, alhamdulilah, la ma waxoon depuis le début, macha Allah, newoon naa meilleur guy gi mooy ñëw, mais tey yaakaar naa bu sumee ko dinañ xam ni li mu war a indi la indi. Yàlla mi moom ndam nag, Yàlla na ko Yàlla may ndam, waaw.
Gis ne leen convoqué à 17 heures 0, est-ce que da ngeen compter dem 17 heures avant 17 heures?
Non, loolu làmb la, ñun duñu xaar loolu parce que boo xaaree mën nga tardé. Dañuy teel a dem incha Allahu rabbi. Waaw, loolu lañ bëgg de. Waaw, dañuy teel a dem. Non, xam nga bu ñu la nee 17 heures da la faa war a fekk, am nga droit dem avant 17 heures pour bañ, parce que doo tardé rek dañ lay dagg. Te xam nga rek xaalis bi tamit moo tax booy di bëre, il faut ñu préserver leen seen xaalis mbër yi. Moo tax dañuy fexe teel a dem stade pour bañ a tardé. Waaw, dañuy éviter daal ñu bañ ñoo dagg dërëm daal la ñu bëgg instant bi ci combat bi, waaw.
Bàyyi la nga lancer benn message à l'endroit des supporters.
Waaw, di wax nag fair play, waa Géejawaay, waa Thiaroye ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, comme ni ma ko waxee woon. Reug Reug bu bëriwul ak waa Géejawaay, ñun waa Géejawaay dañ koy supporter. Waa Thiaroye bu waa Géejawaay bëriwul ak ñoom, bu Guy gi bëriwul ak ñoom, am na fa ay supporters. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, fête la pour Sénégal. Ñu ngi woo ñëpp ci fair play. Affaire bi moom sport la, lamb la. Waaw, day jàll, yeneen bis ñëw. Combat royal mi ngi suñu kanam, yeneen combat yu gën a mag mi ngi suñu kanam. Kon lii lamb kese la. Ñu xam ne lu am rek, ñu xam ne Yàllaa ko dogal, ñu xam ne noonu la war a demee. Li am solo mooy ñaari mbër yi pare nañ, am nañ fulla, am nañ fayda, ñu def loo xam ne ko amateurs yi ak ku bëgg lamb di ci kontaan. Loolu rek moo am solo. Mais ñu ngi woo ñëpp ci jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla commencé ko ci bisimilah, àggale ko ci alhamdulilah, di ñaan Yàlla suñu mbër guy gi Yàlla may ko ndam bu sedd guyu. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Di yaayam di lépp, macha Allah daal. Di ñaan nag Yàlla tey mi nga xam ne rek moo mën a maye ndam, jalla jalaalu aza kamal, Yàlla nañu Yàlla may ndam comme ni ñu ko daan mayee. Reug Reug nag moom naagu na ndax àdduna dañoo mën a jële. Fi mu ne nii dañ ne mbër mu doy waar la, waaye ca ña koy wax, waaye ñun doyul waar ci ñun parce que nit la rek te du paase nit te mënu fee def lu fi mbër deful. Moom mi ngi doog a dugg ci làmb arène bi, ñetti combat lay doog a am ci guy gi, waaye Yàlla nañ ko daan ci barki ya rasulallah. Moom nag damaa gis moom buy woote ñun lay woo, waa Jonwaar, waa Ñoojoor, waa Falia. Mais tamit yaakaar naa balaa ngay maye feneen da nga may sa bopp ba pare. Moom lébu gi muy wax, ñun dañ koo doon ba pare di làkk lébu, ndax làkk lébu mënut a paase ngay làkk séeréer. Ñun sama doom capitaine fi la tourné la, kon li may wax lu ma xam la. Ndakaaru laay gisee tali, mais du jënd gi ma dëkk, du Falia gi nga xam ne sama yaay fa la dëkk, du munde bi nga xam ne sama maam bu góor fa la dëkk.
Da ngaa jàpp ne fi muy woote am fa dara.
Laa ilaa moom bu jëmmee ji ñun lay ñëw, moo tax mu ñuy woo. Waaye nag yaakaar naa balaa ngay may keneen daa fekk yow sa dëkk daa tëggul. Tey Géejawaay dafa soxla ndam. Tey Géejawaay seen doom mooy bëre ki ñu am démb ak barki démb tey doog a ñëw. Kon guy gi rek, guy gi kese, duñ ko boole keneen. Amuñu lu ñuy leen lu ñuy ragal. Yàlla nag mooy borom ndam, muy jalla jalaalu asa kamal. Ñu ngi koy ñaan Yàlla ñu may ndam ci barki ya rasulallah. Loolu la rek, parce que nit gisoo gis kenn koo xam ne yaa may sa bopp. Ku dul may sa bopp la Yàlla may nga jël, mais dañuy ñaan Yàlla moom mi nga xam ne mooy buur, mooy bummi, Yàlla nañu may ndam, Yàlla nañu may ndam. Ndax nag mbettel nag mën naa am, te toujours mbettale am ci biir Sénégal. Xam nga lu tax coupe bi dañ ne woon du ñëw Sénégal? Coupe bi dañ ne woon du ñëw Sénégal, nañu xool foofu rek mu neex. Kon mbetteel googu am, Yàlla nañu am mbetteel boobu nag tey ci guy gi.
Lan ngay yóbbante waa Thiaroye?
Ah, nañu pare nag, ndax Géejawaay pare nañ, kenn desul, kenn desul, waa Géejawaay kenn desul, amul dara lu ñuy ragal. Te tey la ñuy xam ne wàccel ci suuf waa Géejawaay ko moom ba mu neex. Laa dañuy sangu ci géej gi, di ci sebet ay dugub, di ci naan. Ñun juróom-ñaari guux doyuñu. Barki Seexuna Tijaan, ndam rek, jaa ngeen jëf.
Soxna si, voilà, ba tey ah ñu nekk ak benn supportrice bu kii. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Aïssatou Gambi Gambi.
Aïssatou, tey loo wax ci bis bi? Gàmbi nga dëkk?
Gambi lañ jógee ñoo support si guy gi te incha Allah ne am ndam. Borom baax la, kuul na, amu benn problème. Moo waral suñ jógee Gambi ba fii ñoo di ko support, di ko ñaanal ndam. Reug Reug na waxaa moo bari, Guy gi moom luñ koy ñaanal suñu wax du bari, ne ñu koy ñaanal ndam rek mu newuñ wax Reug Reug moom wax la mu ne, waaye yal na ko guy gi dóor dóor yoo xam ne ba fansa mi néewi si kaw maa la wax nii.
Su ma la déggee, amoo looy tiit ci Reug Reug?
Man Reug Reug mënumaa yëngal. Guy gi bëree na fi tàkkusaan bu ne te loolu jaaxalu ko naa Reug Reug waru ko mun a jaaxal. Sénégalais ñoo gaaw a fàttale, waaye bu ñu doon fàttale ko ne xam ne guy gi du bër bu ndaw. Reug Reug mbapat la mu ne, waaye lamba ji tey nañ ko dóor ba mu du xaamee fu mu jógee sax fu mu war a dem.
Voilà Van.